TV.
May wax loo yaay may jël di soo de wax loo yow.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Cheikh Tidiane Sow.
Cheikh, ñu ngi la fekk fii ngay jaay ay xar. Ndax xar am na ren?
Xar am na de, am na de, mais du bëri ni mu doon bëree, mais am na.
Yaakaar nga ne dina yomb ren?
Dana yomb, du yomb yombaay boobu moom. Ku la wax dana yomb, dana wax lu ko neex. Xar moom mënul yomb ndax bëriwul bëriwaay boobu teg dund bi seer na.
Prix yi xar yi ngay jaay actuellement, ñaata ak ñaata la?
Ñaata am na 125, 150 ba 130 yooyu jëm kaw daal.
Ndax liggéey bi nguur gi yombalal na leen ko ci frontière beeg ni ngeen di dugalee seen xar ak dundu xar beeg yooyu?
Nguur bi yombal na ko moom. Nguur bi moom daanaka seeralu si dara. Problème dugg xar frontière moom Mali problème la bu jiitu tabaski bi, mais nguur gi mu sañoon tey Mali day ubbi, xar yëpp ñëw, ñëpp am xar mu yomb, mais c'est obligé, mënuñu si dara ndax lu jiitu tabaski bi la problème bi amee.
Kon xar yi ngeen yor jógewul Mali ak yooyu?
Non, am na yuy jógee Mali, mais bëriwul nag, ndànk-ndànk am na yu jógee Mali ndax am na ñuy jaari Mauritanie jamono ji ba am na ñu nekk si yoon bi. Am na ñu doon jaar frontière nag si weer yee jàll, mais bëriwul quoi. Instant yi moom dañ koo gën a sécuriser. Bëreetul. Merci, maa ngi kontaan.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Tabaski, ku ne xam na ni frontière yi Mali tëj nañ ko, xar yu bëri fa la doon jógee. Ndax am nga yaakaar ne ren xar dina am?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Soxna si, maa ngi lay fay, di sawar lool di la tontu ci laaj bi ma laaj nii, parce que xar moom ren yaakaar naa ne comme tëj nañ frontière bi, comme état Sénégal yaakaar naa dafa embargo Mali, yaakaaruma xar dina bëri. Franchement parler, man moom yaakaaruma ne xar dina bëri, parce que li si ëpp si ñun si Sénégal, suñu xar extérieur la doon jógee, ay Mali, ay Mauritanie, yeneen dëkk yi ñooñu doon indil xar quoi, booleeg ñun li ñu yar. Yaa ngi dégg, pour mu mun a compléter. Mais comme instant yi Mali mënul ñëw, non, yaakaaruma xar dina mot quoi. Teg si gars yi, xam nga rek, Baye Fall seen xar yi xont dafa seer, ngooñ dafa seer, ripaas dafa seer. Moo tax ñoom seen xar yi dañ ciy mujj a laxas jaan quoi. Waaw, vraiment état bi daal war na see jàpp quoi, xool nu mu def ba ay xar mun a dugg si réew mi, ndax néew si doole yi mun a xam nga kenn amul, newul ñëpp ñoo mun a am xaru 200 000, ñii 300 000, ñii 400 000. Am na ñoo xam ne xaru 50 000, am ñoo xam ne xaru 70 000, am ñoo xam ne xaru 400 000. Léegi bu ñu bëggee jël xar yi nga xam ne ñoo doon ñëw di jar ay 50 000, ñu bañ a ñëw, xaru 400 000 des fi, dañuy lamb rek. Ñi ko doon élever tamit dañuy mujj a sonn, dañuy perte. Waaw, état bi daal nu mu ci mun a def ba jàpp ci ba ay xar dugg ci, arrangement baadoole la, ñun néew si doole yi, waaw.
Merci, jërëjëf.
Ok.
Gisee tabaski ren bi, ndax yaakaar nga ne xar dina am? Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Naka nga gisee tabaski ren bi, ndax yaakaar nga ne xar dina am?
Waaw, tabaski bi ren de moom, comme mën nañu wax ne comme dab rek, xar dina am, mais nag seer na trop nag, seer na trop. Sakkamtiment ñun ñi nga xamante ne war nañ lijjante benn ba ñaari xar, te gaa ngi ne xar moom boo tudd, xam nga ñu naan la ay 400 000, 500 000 ci benn xar. Xam nga yaakaar nañ dina war a métti si ñun. Mais nag bëggoon naa wax ci benn affaire muy cag-cag man yi. Xam nga ñun amuñu dara lu dul cag-cag bi, si la ñu nekk di daan suñu doole. Foo taxaw policiers yi di la jàpp, di la arrêté, di la laaj benn 6000, benn xam nga 7000. Loolu dafa métti. Loolu nag bëggoon naa état bi jàppale ñu si, parce que tamit dañu devriez def le maximum pour am ay moto. Xam nga loolu yombul. Moto yaa ngi ni bëri nañ ci dëkk bi, mais noonu la seeree. Ah, dañuy débrouiller nag di wut di daan suñu doole lu ñu yóbbu suñu gàlle. Policiers yi sonal nañu trop. Buñ sañoon moom état bi xool nu mu ci négocier, bu dee dañuy jënd ay carte wala ñuy fay muy dem ci état bi moo gën. Waaw, loolu daal laa amoon li may wax ci cag-cag.
Lan ngay ñaax nguur gi pour famille bu nekk mën a am xar jamono ji?
Waaw, loolu bëgg naa état bi jàpp si tamit, parce que tamit yaakaar naa fi mu toll nii pour nguur bi jàpp si ku ne am xar day xaw a métti, ndax fi mu ne nii yow sa xar bi nga jënd depuis daaw di ko xont, di jënd say ripaas, sa lu ne di ko jox, ba bési tabaski ñëw nga bëgg ko jaay, état ne da nga koy wàññi, loolu tamit day métti si yow. Yaakaar naa situation bi ca njëlbeen ba lañ ko waroon waxtaanee. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ciy sànni.
Bi nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, Samba Sy.
Samba, ku ne xam na ne ñu ngi dëgmal feetu tabaski, ndax yaakaar nga ne ren xar dina am?
Non, fi mu ne sama yaakaar moom xar du am quoi. Waaw, parce que xar du am te dëkk bi métti na, ñàkk na nit ñi seen kenn amul xaalis, métti na trop fi mu toll nii instant yii. Waaw, mais nag ñoo ngi yaakaar, mais yaakaar na xar dina am moom.
Lan ngay ñaax nguur gi mu def ko ci ay dogal ngir nag askan bi ku ci nekk mën a jotandi ci xar?
Waaw, bu nu benn frontière yi moom yaakaar naa xar dina am quoi, mais instant yii frontières yi ñu tëj te tax na nit ñi fi mu toll nii jaaxle nañ lool quoi. Waaw, mu dimbali ñu ci frontières yi ubbi ndax nit ñi am xar.
Ndax daaw xar yomboon na ci yow?
Waaw, daaw xawoon na jafe, waaye sant Yàlla amoon nañ ko. Mais ren jii moom yaakaaroon dara, parce que ndax metti na trop te frontières yi ñu tëj, dëkk bi metti na daal. Waaw, ñun dañuy ñaan daal gouvernement mu jàppale ubbi frontières yi, nit ñi am liggéey, parce que dëkk bi metti na trop, lépp cher na. Waaw, ñun ñi borom kër yi dañoo sonn fi mu toll nii, waaw.
D'accord, merci, jërëjëf.
Ok, merci, merci.